Dolli ziar lu baax sama xarit bi law.
Ñu ngi jógee fële nga xam ne mooy sa diwaan, nga xam ne xale yi yaa leen encadré, di jël këll bi di leen taxaw bu baax a baax. Yàlla def depuis presque des années sa raxa fa nekkoon di sa jarbaat di Mbaye Gueye Mbaye, ba Yàlla def tey jële ko fi. Moom it ñoom it ñuy waaj bés bu mag muy lundi, war a def li nga xam ne mooy cant annuel bi. Yow tey di sa bés, tey la nga ciy wax ak yooyu?
Waaw, sant ci Yàlla rek baax, ndax Mbaye Gueye Mbaye suñu frère la, suñu xarit la, suñu jarbaat la. Tey moo fi nekkoon, jiite woon ko. Tey bu dëddoo ñu wéyal ko di ko def, kon day war ko ñun bàyyiwuñ ko, waaye itam fàttewuñ ko. Loolu nag moo waral ma itam ma laxasaayu takk sama ndigg ngir dara loo xamee ni que luy faay jóge ci man. Moo tax Mbaye loolu la ma ji woon ci teraanga boobu la ma ji woon, te loolu lañ ànde woon muy liggéeyal Serigne Touba. Kon donc moo tax man sama wàll bopp ma ciy bay sama waar, jiite xale yi, ànd ak ñoom, ñuy xale yu neex a jiite tamit, xale yi la xam ne mu leen digalee dañ ko def, mu leen tere dañ ko bàyyi. Tey nag mu dëppoog bis bi, muy bis boo xam ne mooy bisu sant maam Cheikh Anta Mbacké, muy bis boo xam ne képp koo xam ne lebal naa la bor ci Medina, boo ñëwee fay si ma ko tey dina ma neex. Ku mënul ñëwit fa nga ne nga ñaan, waaye li gën mooy présence bi, teewal ma. Ku ma teewal daal yëg naa ne sama ñor naa la, ndax bis bi rek la am ci at mi yëpp ci Medina, muy bisu sant maam Cheikh Anta Mbacké. Sant nag li waral sant moom, képp ku def dara tax ñu sant maam Cheikh Anta. Ñun lu am ci sëñ Touba moo ñu ko defal, moo tax ñuy tudd di tudd sëñ Touba. Kon yooyu nag ñu sant ko, wan Medina gu ñu nekk di fi liggéeyal sëñ Touba, ñu wan na leen ne ki ñu defal li ñu defal, ku fi ñëw ngir teew fi di nga xam ne ñun sant gi ki ñuy sant moo waral lépp, muy maam Cheikh Anta Mbacké borom dërëm ak ngërëm. Kon bis bii nag day bis bu ma ñor ci Medina, moo tax maa ngi lancé appel képp koo xam ne seq naa yow dem leen te dikkalanteel, maa ngi lay ñaan nga teewal ma tey, ndax teewaay bi dana may neex, day sedd sama xol. Ku ma fi gis rek xam naa ne yow ñor naa la.
Kafe gi dañuy sant Yàlla, Yàlla muy ñuy may bakken buñ koy fekkee chaque année, di ko may bépp jullit ñi ko fekkee wu tamit, sunu borom xare leen àjjana yi gën a kawee ci barke yonent bi. Waaye nag lii boo ko gisee, li ko waral mooy lépp tamit Mbaye Gueye Mbaye rek xalaatam la woon quoi. Xalaat boobu nag ñu toog si di ci waxtaan, mu ne ñun pourquoi pas koor warul ñëw ñu teg fii sunu ndog di ko joxe. Ñëpp tamit ne d'accord ci moom. Bu ko defee ñu am nu ñu def, génne sunu xaalis, ñun ñëpp ne diw day teg li, diw day teg li, diw day teg li, ñu dajale loolu ñun waa Seng Seng yëpp ak waa ñi nga xam ne tamit ñoo dëkk ci koñ bi, xam nga ñi nga xam ne tamit mooy uude yi nii nga xam ne sax ñoom tamit ñoom ñëpp dañuy participer, macha Allah. Waaw, noonu lañ koy defee nag chaque année, teg ko fii di ko joxe.
Ngeen waajal bésu Mbaye Gueye Mbaye, kañ la?
Waaw, bés bi nag lundi la, tey la samedi, suba la dimanche, gannaaw suba la lundi, muy le 1er avril. Ñu koy defee chaque 21e jour koor lañ koy def. Waaw, loolu moom ñun ñoo ko jagleel quoi, wax dëgg Yàlla, ndax moom ñu moom tamit cant yi moom dañ doon def 21e koor, mën nañu buñ joxee ndog ba jour boobu guddi maam Cheikh Fall sa ëllëg sa dañuy cant ñun tamit. Waaw, léegi tam loolu mu fi bàyyi, loolu la ñuy continuer rek, waaw.
Bés bi lan lañ ci mën a xaar?
Ah, bés bi moom macha Allah, am nañ si yaakaar si ñoo xamante ni tey jii ñu ngi ñuy jàppale. Waaw, ñu ngi ñuy jàppale par nànk-nànk. Waaw, ñu ngi def nañ suñu moyen daal, mais.
Mais wooteel tamit.
Ah.
Mënut a ñàkk wooteel rek.
Waaw, mais yëf yi.
Bésu Mbaye Gueye Mbaye, xam nga Mbaye Gueye Mbaye moom mën naa la mooy doomu Medina la. Mbaye Gueye Mbaye ñëpp gis nañ ko, di ñaan Yàlla rek Yàlla xaare ko àjjana la ñuy def, parce que xajoon na fi. Waaw, mais bésam du tuuti, te tamit dañ bëgg nga woo nit ñi ñu ñëw ci bés bi, parce que xam bésu Mbaye Gueye Mbaye mënu tuuti.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp, képp ku si sentir rek sa loxo, képp ku si sentir sa loxo rek, ñu ngi la si woo nga jàpp si, ndax ay cant la, dañ siy def bernde, dañ siy def ndogu, te jour ndogu bi sax yéen dañ leen woowaale, da ngeen dañoo bëgg ngeen ñëwaale. Te képp ku dëkk fii biir Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Fann, ñu ngi leen di woo, HLM, Grand Yoff, Pikine, Guédiawaye, ñu ngi woo ñëpp.
Café gi.
Waaw. Ah, ka gis nga ko de, fas yéene jox jaamu Yàlla yi ñu ndogu rek. Waaw, loolu lañ si fas yéene, loolu lañ si jublu, parce que ki ko doon def la, suñ benn xarit la bu ko doon def, muy Mbaye Gueye Mbaye. Moo waral nag avant muy dëdd àdduna nag nekkoon seeg ñun, moo waral nag fi mu toll nii ñu nekk seeg moom nii rek. Waaw, fas yéene ko see eggale yéeneem jim si bëggoon lépp.
Est-ce que mën nañu xam chaque jour ñaata mbana ngeen di joxe la café?
Ñaata mbana café la ñuy joxe? Chaque jour ñoo ngi joxe ñaari mbana te du des, des fois sax day manqué. Waaw, ñaari mbana daal dinañ ko segg Muy 6 kilos café, waaw.
Loolu ñaata suukar, kilo suukar moo ko war a suukar?
15 kilos la ñuy suukaree chaque jour, wala lu gën kaa gàtt daal, non, à 15 kilos, waaw, 15, 16, parce que dafa des fois day am ñoo xam dañuy ñëw duñ bugg café bu am suukar.
Da ngeen am café yoo xam ne nekk à part boobu du am suukar.
Waaw, parce que day am.
Est-ce que Madial bi rek mën na defar lii?
Non, Madial bi kese mënu ko. Ku si nekk si ñun ñii fi nekk ñëpp da nga siy def sa doole, waaw.
Lu jëm ci wàllu mburu mi tamit dañ ba tey.
Ba tey noonu. Mburu mi
Kilo mburu ngeen def par jour?
Parce que dinañ jël 75 pain au lait. Ah, petit pain yi dinañ jël 50 petit pain. Kilo mburu yi dina doon lu bon bon gàtt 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 dina mat 50 kilos wala 100 chaque jour. Loolu la ñuy joxe ak beurre, chocolat.
Mais dina métti de.
Ah, mais sant Yàlla. Waaw, comme que jaamu Yàlla yaa ngi koy am di ko def rek. Ah, sant Yàlla.
Du saayir quoi, parce que man damay joxe café sama buntu kër. Yàgg na, ça fait léegi mu mat 15 ans, parce que booy sax Zapata ak Mbaye Gueye Mbaye dañ daan ñëw di yor seen thermos, yor wala ñu yor seen barada, di ñëw foofu di ut si café. Ñoom seen affaire bii nii noonu lañ ko tàmbalee. Daanaka quoi, dama naan noonu lañ ko tàmbalee, parce que si ñoom si man lañ daan ñëw di ut si café, comprendre ma leen di soññ ci affaire ba Yàlla def lii nii tey. Te Mbaye Gueye Mbaye doon sama rakk ju baax. Wax dëgg neex Yàlla, parce que semaine boobu noonu muy wàcc liggéey, dafa doo romb na sama buntu gaale di ma siyaar. Doonoon nit ku am passeef, nit ku yaru, nit ku baax. Man genre nit ñooñu noonu man gisatuma leen ci Medina, bareetuñ fi quoi. Am na fi de, mais bareetuñ fi. Genre booy yu yaru yooyu noonu, baax, wàccee boppam, nit ku baax daal. Moo tax man bésam bii nii dama ciy def li ma mën ak lu ma mënul, di ci woo ñëpp, ku ma xam ak ku ma xamul, di ci woo Medina bi yëpp, di ci woo daal maanaam Ndakaaru laa ciy woo ñëpp ñëw dugal si seen loxo.
Ki nga xam ne fii lay joxe café, ñëw fi nga xam ne moom la ñuy waajalee seen frère, seen doomu ndey, muy ki nga xam ni Mbaye Gueye Mbaye, kenn dootu ko waxtaanee, muy xale bi nga xam ni Medina amal nañ ci moom cofeel, aduna am ci moom cofeel, Ndakaar am ci moom cofeel, ba Yàlla def li gën. Mais suñu borom kenn du xëccoog moom. Ñuy waaj bés bu mag muy kañ moo war a nekk lënd bi. Mais balaa boobu dama koy jox mu sànni ci ay kàddu, wax tamit café gii nga xam ne moom la ñuy joxe chaque jour, nan lañ koy dundee ak bëgg tamit ñu jàppale, parce que lii dafa metti. Boo déggee gars yi li ñu wax, investissement bi ñu ciy def chaque jour metti na trop. Boy Poulo, nuyu naa la.
Law, maa ngi lay fay bu baax, di am contentement si ñëw bi ngeen fi ñëw. Waaw, damay dem directement ci café bi ndax dootuñu nekk di présenté wu wala di wax, parce que ñun ak yow ñoo bokk koñ bi. Medina nag dafa yaatu, ñoo ko bokk. Te ngay gisee café yi bëri nañ fi torop, waaye yëpp benn la. Parfois dañuy nekk café jàppalante. Parfois man su ma rombee 29 fi may toog am na café te fii laa dëkk, taxul damay li ma am dama ko fay war a yóbbu, su ma ko fa yóbboo dama ko fa war a def, su ma ko fa deful dama ko fa war a def. Mais gannaaw nag bañ santee Yàlla, dañuy gërëm Mbaye Dieye Mbaye, di ko ñaanal fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana, ndax lépp moom la. Moo toogoon ñu waxtaan si mu koy fooyee fii di ko def ba affaire yi xëy ba yaatu. Affaire yi yaatoo ba toll ba fi mu toll nii, suñu borom def fekkeewul li des. Moo tax mënatuñ am tànku ginnaaw, tànku kanam rek la ñu am. Di wax ne nag liñ ciy def dëgg la, yaa ngi koy wax sànq, bëri na bëri boo xam ne nii lu ñuy dépensé chaque jour buñ ko waxee nit ñi ne sax du dëgg wala dañuy def gisal wala dara, mais bëri na bëri boo xam ne suñu paree ne lii lañ def ci ay millions, parfois dañ naan buñ ko dajal woon jox ko ñeenti nit ñu tukki. Mais joxe ñam amul dellu ginnaaw, amul ragal, amul dara, ndax def ca Yàlla la. Dañuy def te loo bokk doo xaar tamit ku la ci woo, ndax ay nit da ngay gis ñu ñëw ne ci lañ bokk, xaar ñu ko leen ci woo def ci. Daaw boo xoolee li wàññeeku fii bëri na, ñëpp fan lañ dem, ñëpp a ngi bitim réew, seen heure jot. Te boo xoolee ñi gën a dem bitim réew mooy ñi nga xam ne kenn gënu leen ci woon sonn. Barke Alxuraan, ñi dem amul kenn ku leen ci gënoon sonn. Lu commencé Zapata, Pape Mané, Rakam Ma Aline, Gora Ndiaye, amul kenn ku leen gënoon sonn fii ba niñ demee bitim réew. Ki ci gënoon sonn, suñu borom ne li nga gën a bëgg laay jël xañ la ko, jël Mbaye Dieye Mbaye yóbbul ñu ko. Yàlla na ko yeewee àjjana firdawsi. Di yëg di wax nag si cant yi, le premier la incha Allah lundi, muy cant yoo xam ne nii defe naa même buñ ko publicité tul nit ñi dañuy teew, muy tout balaa ñëpp di def weex, woote jàmm, woote salaam, di si ñaanal Mbaye Dieye Mbaye. Lundi la nag incha Allah, ñu siy xaar teewaay suñu sëriñ borom daaru incha Allah, ndax daaw teewee woon na ko te seetiwaat nañ ko, mu ne dina ko teewee. Ñu ngi koy xaar incha Allahu rabbi. Law di ñaanal ñëpp, ñëpp am jàmm incha Allah.
Mais looy wax ci Dak Médina, télé bu mag bi?
Mais law, Dak Médina ñun suñ télé la, télé Dakar la, télé Médina la, ndaxte ñun Médina lañ am.
Di leen remercier nag waa Dak Médina, ndax li ngeen di def am na solo.
Te télé yi bari na torop, mais yéen rek leen gisagum. Macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm. Barke yonent bi. Dafa am loo xam ne daf ma rëcce, muy sama doomu nday, sama xarit, ñu koy wax Zapata Pap. Moom it dafa sonnoon torop ci café gi, macha Allah, sonnoon si cant gi, mais nag boobu ba léegi loxoom jóge si, mi ngi si kawam, macha Allah. Ñu koy ñaanal fi mu nekk, yàlla na ko fi sunu borom defal xéewal si barke yonent bi. Moom ay Pam Mané, Tafa Ndiaye sama rak, xam nga Pa Omar, Moussa Diop, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen ay xéewal yu bëree baree bëri, ndax ñoom ñëpp macha Allah ñu ngi mel ni ñoo ngi fi, seen loxo jógul si café gi. Di leen ñaanal Yàlla, ay Papa Mbaye ak ñoom ñëpp daal, Ahmed Faye, yàlla na leen Yàlla defal jàmm ndax.
Medina.